Ayca, salaamaaleykum chers internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di amati mbégte. Kon niñ leen koy waxee à chaque fois rek, actualité la ñuy daal di topp. Tey nag ñu ngi daal di dalal ka nga xam ne moo di Pawlish Mbaye. Ku ko xamul dégg nga ko. Pawlish, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, maa lay fay. Yéen sites yi fi ne yëpp dafa bari, mënuma lim sites yi, mais ay sites xale, ay xale ko yor. Maa ngi leen di nuyu, di leen fay yéen ñëpp, di leen masaw, di leen wax masa coona ci bëgg yi nga bëgg a jël, bëgg yi nga bëgg maa leen raw, mais yal na Yàlla def jàmm. Di leen nuyu naa ne yéen ñëpp nag, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu àdduna bépp nag, di leen nuyu, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp en fait, ku nekk sa ko sa sant.
Ayca, ñu ngi lay fay di la remercier ndax yow Pawlish Mbaye yaay xaritu site internet yi. Ayca, Thiaw dafa daal di yëngu démb, ki nga xam ne moo di Fallou Benjamin day waajal bés bu mag foofee ca Grand Théâtre le 15 février incha allah. Gars yi nag polémique bi jóg na, nee nañ Fallou mën na feesal Grand Théâtre, ñii di ne Fallou mënul feesal Grand Théâtre, ba dem ba ñu ne Wally Seck moo daal di nekk ci ginnaawam. Naka nga gisee loolu?
Xam nga nit da nga koy wax dëgg, nit da nga koy wax li am. Man sooy wax du ma ko raay raay la, wala ma bëgg li ko neex, wala ma koy jey, wala wax loo xam ne amul, wala ma wax loo xam ne pour di ko sànni fleur la. Nit dafa war a xam boppam. Nit da nga war a xam fi nga mën a feesal, nit da nga war a xam fi nga mën a tëgg, nit da nga war a xam fi nga war a joowee. Xale la bu nekk ci yoonam di tëgg nag, kenn mënu cee wax lenn parce que engagé na ba pare. Mais nit bu engagé, ay mbokkam dañoo teel a jóg pour wax ak moom balaa gàcce di am.
Kon yow jàpp nga ne Fallou Benjamin
gàcce di am, mën a gàcce di am, maa ngi ñëw. Balaa gàcce di am ci àddina, nit da nga koy, nit ko kenn raay, da nga wax dëgg. Fallou mënut a feesal néegam bay feesal Grand Théâtre. Grand Théâtre manqué na ba ñëpp yab ko, ñàkk na fayda ba ñëpp yab ko, ba ñëpp ku ñëw tëgg ko. Waaye nag nit da nga war a xam sa bopp. Ten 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 mënut a feesal fii Grand Théâtre. Dañuy waxtaan, nit ku ne da ngay man mi ay mbokkam dañ ko woo wax Fallou dëgg, mu xam boppam, mënut a feesal fii. Waxuma ko pour sànni ko fleur, waxuma ko pour mu kontaan, waxuma ko pour mu am jàmm, dama koy wax pour loo xam ne logique la. Nit du nax boppam. Noo takk say verre, takk say caq, takk say rasta, juróomi nit di la baat wala cinq personnes di la baat si, nga foog ne cinq personnes yooyu ñooy ñëwaat Grand Théâtre. Déedéet, Grand Théâtre du caaxaan. Jógee Pikine, jógee Tëngéej, jógee Yoff, taxi man bi passe taxi, oto yi, biis yi, non non, mënut a feesal fii de. Nañ ko wax dëgg, nit da nga wax dëgg nag. Ay mbokkam jóg, Gumba Ngoone, Mbay si Njaay, Waali, nañ ko wax, nañ wax Fallou dëgg. Ñi muy tëggal nañ ko wax dëgg. Billaahi wallahi, Grand Théâtre bi ñu koy tëggal ñoo fay nekk ak famem ak seen kër, kër gi mu jàkkaar lool ak kon bi sopp ñooy ñëw foofu. Du kenn koo xam ne dina jógee Yoof wala nga jógee Bargny wala nga jógee Tëngéej wala nga jógee Bambey. Xanaa Faramaare te Faramaare ñëpp mënuñu ñëw. Damay wax Fallou na xam boppam. Nit da ngay xam sa bopp, wax leen ko dëgg, ngeen wax ko li am. Nit da ngay wax li am, jarul ngeen koy sànni fleur. Waxuma na pour xas, waxuma na pour basket la, mais da nga koy wax mu xam boppam, yemal ci fii.
Mais Pawlish, xanaa yaa ak Fallou da ngeen am problème?
Problème amoo, problème bu ñu amoon du ma ko yee, dafa loo ko dëgg. Fii la ko waxee ci internet bi, na nga ko tontoo ci internet bi rek. Fallou mënut a feesal buntu néegam, du ko feesal bay feesal Grand Théâtre. Yow xam nga Grand Théâtre ñaata place la yow? Xam nga Grand Théâtre ñaata place la? Ten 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 ten, loolu daa mën a feesal Grand Théâtre.
Maanaam Rita Mbale gi mënu ko feesal.
Rita Mbale du mënul feesal néegam, du ko feesal. Du Waly de, du Youssou Ndour de, du Waly de. Damay wax du Waly de.
Wally moo ko may fit, moo ko ne demal Grand Théâtre.
Waly bëggul gàccee, bu xoolee am juróomi personne nekk fa du ñëw, day porter malade wala mu porter boppam day métti wala mu ci jour bi lay dagg bee dem France. Te ñun bëgguñu gàcce. Fallou xoolaatal, xoolal sa régime. Fallou xoolaatal ñi ngay nekkal. Bu dee Mbaye si da laa jay wala Gumba Ngoone jay la wala Ligue Pro jay la wala ñu jay la ten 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 jay la ba nga tëgg Grand Théâtre. Fallou billaahi wallaahi sa doom dina ñëw, doom Mbaye si dina ñëw, seeni mbokk dina ñëw, man dinaa ñëw parce que sama nawle nga. Mais à part ñooñu kuy ñëw keneen du ñëw. Amoo ay jinne, amoo rab, gëmal nga xam ne doo fekk la Grand Théâtre. Loolu dama la koy wax pour nga dégg, wax ma la ko pour jay la de, wax ma la ko pour am la neex. Su ma neexoon jay la naan la Fallou il faut nga tëgg Grand Théâtre. Non mais te mënul fees Grand Théâtre. Waaw Fallou bu dee théâtre léegi kan may way? Kan may way?
Ñoom Aram Ndiaye, ñoom Zëlle, ñoom Wally Seck.
Wally 2, Wally 2, Wally Bambey.
Non, man Pawlish ni nga waxee jaaxal na ma parce que man pour man lu bokk ci Ramdan wala lu bokk ci Wally lu muy jéem rek même bu ko mën da nga ko war a.
Man bëgguma am gàcce, waa bëgguma am gàcce. Waa léegi man maa bokk Ramdan léegi. Non, waxi soxor ak waxi nit bokkul. Non, waxi nit, non, waxi nit laay wax, waxi xam nga nit doo ko jay naan ko mën ngaa tëgg mu ko te du fees. Nit da ngay wax li am.
Fallou musicien la comme ñëpp. Artiste la.
Artiste Fallou.
Ba njëkk a dem Wally ba njëkk a dem nan la def? Dañ naan mënu ko.
Ah, Wally nga tëggale Fallou yow.
Wally musicien la comme Wally.
Ñaata morceau la Fallou tëgg?
Fallou def na album.
Album lan lu way?
Ah mais mënu ma ñëw
Di nga ko wax tenteng kenge.
Tenge tenge bi def na buzz de.
Tenge tenge ak lan?
Def na album, def na
Non, yéen xam nga yéen naa fekk mën tawee su lii.
Non, album ko def cinq clip, war nga mën a laaj sax, waxuma la Grand Théâtre mais arena.
Am na ñuy génn 14 morceaux, amuñu lu way Grand Théâtre.
Musuma wax interview nga wax yow, mais li nga wax ni du waxu dof, waxu soxor la man.
Dégg non, su ma doon soxor dama naan ko Fallou waa tëggal, mais waa bu waale bu tëggee mu est-ce que ñun fan la jëm?
Jàpp nañu ñun bii ñëw. Ñu bii ñëw Dafay encouragé.
Waaw. Ah déedéet, dama da nga may déglu ba lamine mënta ak mënta lamine wax te ñoro ko, da ngay téye sa lamine wax ba pare. Nit doo ko wax li loo xam ne bu subaa day gàcce. Boo amee gàcce xaalisam bii mu yàq Grand Théâtre, mënoon na cee jënd leneen ak leneen, def ci nànk par nànk. Mënoon def ñetti morceau ten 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 ak kenge bëgg a tëgg Grand Théâtre, mënut a nekk. Nit da nga wax dëgg, da nga koy teel a artu bala moo koo tëgg moom gàcce.
Mais li mu woote kenn mësu ko woote. Nuit du Marimba, c'est la première fois, c'est la première fois.
Delloo njukkal claviste yi, Instrumentaliste yi.
Faye ak keneen ak keneen.
Yéen clavier yi yéen lay ndax bëgg ngeen ñëw. Clavier yi ñooy ñëw, kon doom xaalis doom paas, xanaa amul paas kon. Fall ba amul paas sax du fees. Waaye nit wax leen ko dëgg, ten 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 ak kenge mën ta feesal foofu.
Léegi yow fan nga teg ni Fallou Benjamin mënul feesal li nga xamante ne moom mooy Grand Théâtre?
Amul continuer bi ten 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 kenge kenge ten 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 kenge kenge, loolu mën na feesal Grand Théâtre.
Mais Pawlish, Fallou arrangeur la avant tout.
Fallou mënut a arrangé boppam. Fallou kon mu arrangé boppam. Yow wax leen ko dëgg, wax leen nit dëgg. Nit kenn du ko jay.
Pawlish, man
Daal di def révélation, ñu laaj ko lan moo tax Mbaye Sy Ndiaye, lan moo tax Mbaye Sy Ndiaye daal di génn. Mu ne moom déjà loolu neexu ko, su ko tàggu woon du daal di génn def sortie. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, xam nga tamit du ma dugg ci affaire famille. Famille dafa sensible. Ah, famille jàmbur du ma ci dugg. Ñoom fi ñu bokkee, sekkeen bi ñu bokkee, maare bi ñu bokkee, man bokkuma foofu. Ku nekk fa nga bokk, da nga koy laaj ci ñu bokkal. Kee baa ngi fi, Mapenda ngi fi, Fallo gi fi, Benjamin ngi fi. Laaj ngeen ko Benjamin, wax ne lu leer la. Man lu ma ci wax seytaane la, kenn ku ci wax seytaane la. Loolu da nga koy laaj waa sekkeen, parce que man du bokkuma sekkeen, du dëgg. Parce que da nga koy laaj foofu, man du ma foofu en fait. Loolu bay si génn moom lan ñor ba mu génn, moom la xolob jeex ba mu génn. Moom bu génnee dina duggaat. Nit ku ne boo génnee di nga duggaat, xam naa di duggaat. Moo tax nit ku ci wax na ci wax pour suba en cas ëllëg balaa gàcce di la ci am. Famille Sekkeen la, sant ma Sekk, bokkuma maareen. Da nga koy laajal ñi bokk maareen ak ñi sant Sekk. Man dafa fu ma bokk foo xam ne man aw ma droit wax ci famille jàmbur ba ci dugg ci ma xuusee, man maa am gàcce. Bu dee yaayu mbay si waxu ci, gumba waxu ci, zombe waxu ci, man su ma ci waxee damay mal placé, damay seytaane. Moom mi ndey bi liggéey waale waxu ci, mbay si moo ci wax, keneen ak keneen wax ci, aw ma droit da ci wax parce que ñoom famille Seck la. Man suba dañuy jubóo, man te bokkuma Seck, bokkaanuma Seck. Loolu da nga koy laaj, da ngay dem jëli Kéba gi fi deewul mi ngi fi, Mapenda gi fi deewul mi ngi fi, Isma kii Kéba Seck gi fi deewul, Ousmane Seck gi fi, Mandiaye Seck gi fi, Mambali Seck gi fi. Dama ngeen laaj ko waa Seck, ñu waxtaan affaire famille la, ñu waxtaan ko seen biir. Parce que ba ñuy judd fekk ma ko, ba leen di ngeen fekk ma ko, ba di sant seen fekk ba ñuy dem maareen ñor ma. Loolu nañ ko wax seen biir, lijjanti ko seen biir. Loolu moom dama cee wax pour mal placé. Am naa droit wax ci Fallou BSDM bi, am naa droit wax ci parce que ñu ñoo bokk li ñuy liggéey. Nit ki pour boo du fees dañ lay teel a wax ni doo fees de, pour nga xam sa bopp du fees le. Loolu moom dañ la koy wax moom, mu neex la mu wax dëgg, dañ koy wax dëgg, du fees de.
Nit ku siiw nga, star nga, ñëpp dañuy wane seen papa. Tabaski wala nangam, mais mënuñu gis si ne papa wala mu dem kër papaam taal otom nuyu ba da ngay dem ci ay yeneen kilifa te wane woo sa papa.
Mais man moom kenn du Man non, man moom du ma wane sama papa.
Dafa reconnaître.
Man moom du ma wane papa jaan bay wane sama papa. Yow mi wane sa papa te gisuma sa papa ba tey, yow mi idaali, yow ana sa papa yow?
Papa gaañu na.
Waaw, yéen seen waajur yëpp ay gaañu, jëm leen di ñaanal ñu dem àjjana. Yéen seen waajur yi gaañu, ngeen bëgg ba bay dugg ci waayu jàmbur yi. Jëm leen di ñaanal seen waajur ñu gaañu, ñu dem àjjana, bàyyi waajur jàmbur yi, moo gën a yomb. Yow sa waajur yi gaañu, ngeen dugg waajur jàmbur, wala nga bëgg sa waajur gaañu moo tax ngeen dugg ci waajur jàmbur. Jëm leen di dimbali seen waajur yi ñu dem àjjana. Yow waaw.
Léegi Pawlish.
Daal waaw.
Pawlish, taalu Dakar damay laaj ah.
Waaw.
Léegi Pawlish.
Waaw.
Naka nga gisee suñu bébé bu bees bi, Diomaye?
Waaw.
Deuxième femme bi dafa am doom.
Waaw.
Démb naka nga ko gisee quoi?
Waxi état du ma ci avancé, du dëgg.
Non, jabaru Diomaye deuxième bi moo am doom.
Yi an sa papa am na doom?
Pawlish, man la daal.
Dama ŋàng nekkal coquette. An sa papa am na doom?
Sama papa moo ma jur.
Ana sa yaay am na doom?
Non Pawlish, bu ma wax loolu.
Non, dama lay wax yow ay kilifa jabaram am doom nga koy wax ci internet. Moo tax ma laaj ana sa papa am na doom, ana sa yaay am na doom. Yow dem leen lijjanti seen doomu yaay wala seen doomu papa yi, ngeen bàyyi doomu jàmbur yi. Loolu débat bi du loolu. Ay yan sa papa am na doom?
Sama papa moo ma jur, mais Pawlish moo wax loolu.
Ana sa yaay am na doom?
Pawlish, respect quoi.
Non mais ah léegi yow ci man nga posé question bi, dama ma respect.
Non, non, Pawlish, bu ma waxaat loolu respect.
Waay ma question. Waay léegi man am naa droit tontu ko li ma ko bëgg a tontu moom.
Déedéet, mais sama papa.
Moom Moom doo wax moom li may tontu moom. Kilifa kilifa la.
Kilifa kenn du siiwal ay doomam wala kii. Yow waaw, dèjà yow sa papa am na doom, say am na doom kay, loolu jël doomu jàmbur. Yow jéemal am doom, yow da nga bàyyi doomu jàmbur. Non mais parce que waaw.
Du travail, ah, ñu def lu professionnel. Loo xamante ne ñun kenn ñu ci yem.
Waaw. Waaw, non, da ngeen koy wax moom. Parce que moi su may posé, non, da ngeen may, parce que yéen, non, waa da ngeen may yéen, wuyu ma, damay, wuyu ma, man damay génn émission bi, da ngeen may déglu ma wax, parce que yéen a ma invité, da ngeen may déglu ma wax leen. Da ngeen may déglu wala ma génn émission bi. Waa kon boo ma resté, da ngeen may déglu, du ma tontu loo xam ne dama koy wax. Da ngeen may déglu, du ma wax loo xam ne c'est-à-dire ëllëg damay dugal doomu jàmbur, xaw fu mu amee doom, xaw fu mu ëmbee. Moom mii yaayam am na doom, papa am na doom, la moo tax yaay papa yow, la moo tax papa jàmbur, yaay jàmbur yow.
C'est vrai, moom la. Léegi dañuy ñëw si li nga xamante ne dañuy ñëw si li nga xamante ne dañuy dellu si waat.
Waaw yow. Yow bëgg maa laaj loo xam ne man suba bu may dugal, man damaa xam fu mu ëmbee, moom amee doom, dama bàyyi yow.
Muy actualité bi, ah.
Kii dafa ngay laaj ay doomam. Waaye bu leen fet waaye parce que li ma laaj ngeen ànd ceeg moom, ma tontu ko, waruma koo tontu loolu. Yéene kan qui prend pour qui? Wa yéen yéen a mais yéen yéen a ànd, yéen yéen a ànd, c'est-à-dire du ma laaj loo xam ne c'est-à-dire bu subaa damay dugal, te bu ma dugalee yéenay topp seen ñaamur jàmm ci moom. Fi ma ko laajee laa koy tontoo, fi ma ko laajee laa koy tontoo, fi ma laajee laa koy tontoo. Waaye bu leen ma fet waaye mais ne yéen a moom yéen waaye merde, waaye yéen a moom yéen. Non mais fet ci bu leen ma fet ci, non merde, intéressé wu ma. Waaye bu leen ma, non merde, bu leen wax loo xam ne c'est-à-dire man bu subaa damay dugal te da ngeen nekk ci jàmm yéen. Waaye tu prends pour qui? Waaye.
Ayca, on va recadrer la, dañuy recadrer waxtaan bi rek. Pawlish, bàyyi leen Pawlish sama xarit bi. Ayca Fallou, ban question nga bëggoon poser Pawlish Momo?
Bi noonu Pawlish, dañuy ñëwaat si li nga xamante ne moom mooy ci cadre travail ah, c'est-à-dire gis nañu jamono ji actualité, comme li nga wax noonu, mooy ci affaire Mbaye Sy bi ak ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck. Mais dañ ci gis kenn koo xamante ne bokkul Faramareen di ci wax, muy Boucher Ketchup, ni chaque jour Wally dafay sacrifier ñi nga xamante ne moom mooy ay musiciens ci kaw scène. Noo gisee loolu?
Fet merde, waxuma un point un tiré, génneen seen émission.
Ok, waa xaaral, xaaral.
Un point un tiré, waxatuma.
Waa taxawal, da ngaa ragal, taxawal, taxawal, taxawal.